Jërë ngeen jëf. Caafa ngi bëgg a xam ci ndimbali gouvernement bi ne woon da koy séddale askan wi ngir dimbale leen ko ci jamonoy coronavirus bi. L'Observateur nañu ci xëta mu njëkk ndimbal loolee ci coronavivre la mujje ba jur sax ab cas communautaire. Ubbil yéenekaay bi, bari nay région yu nekk fii ci réew mi, askan wa ñu fa tànnoon war leen a jox seen wàll ci aide alimentaire bi, ñu bari ci ñoom ñoo ngi toog di xaar, gisuñu ndimbal la, dégguñu ko. Ca Njaarim lu toll ci 85 629 ménages ñooy toog di xaar lu ñu gisagul ba léegi. Ca Kees 109 809 famille la ñu bàyyi ginnaaw. Ca Ziguinchor, L'Observateur nañu la fa moo di am na ñoo xam ne laata ñu jot seen wàll ci ndimbali dañuy fay ngir ñu livrer leen ko. Mu di lool maire bu Ziguinchor Abdoulaye Baldé da caa mer ba futtu. Askanu Louga ak askanu Kolda it, L'Observateur xamal nañu ne kenn gënu leen a mer ci ni mbir yi demee. Nga dem ca Kaffrine, lu yéeme moo fa am. Ay salarié di ñoo xam ne dañuy liggéey di fayee ko weer ñooy xëccoo dundu ga ak ñi seen loxo jotul seen gannaaw. Ginnaaw loolee, journal Source A xëy na li mu tuddee chiffre de la peur, mu di natt bu yóbbu fit jëm ci tolluwaayu coronavirus bi ci réew mi. Bokk na ci li mu ñu xamal ne ñi faatu ci réew mi ndax coronavirus lim baa nga yokk, mi ngi léegi ci 50 doomi aadama yu manqué benn, ndax keroog am na ñaar ñu faatu ci week-end bi mu di gaaw ak dibéer. Yéenekaay bi nee nañu am nañu 100 cas coronavirus ak 73. Ci yooye 10 cas communautaire ak ñeent ña nga ca, 15 nit yu sonn ba nekk Sowétas it ña nga ca. Source A nañu te docteur Abdoulaye Bousso, njiital centre des opérations d'urgence communautaire, mi ngi wax ne cas communautaire yeeg cas grave yeeg limub doomu aadama yi faatu ci réew mi ndax coronavirus bi, bu ñu teggee suñu tànk lépp dafa yokk. Moom docteur Abdoulaye Bousso ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi mu fay xamle ne feebar baa ngi fi, wàllante gi tey la wàllu gën a ay, mbir yaa ngi law te mën naa gën a garaaw, te bu boobaa cas garaaw yeeg limub ñiy faatu ci coronavirus bi dafay gën a yokk. Ñu yokk suñuy jéego ba ci xët mu njëkk journal Les Échos, fekk ji fa ñaari docteur di docteur Abdoulaye Bousso ak professeur Moussa Seydi. Journal bi bind ne kàngam yi di spécialiste yi ñoo ngi yëglu ci musiba mi yot Sénégal ci coronavirus bi, ne lu ëpp 4000 cas coronavirus feeñ nañu ci Sénégal bi fi jàngoro ji duggee ak léegi. Ci ñoom 136 yépp ay agent de santé lañu. Ci Le Quotidien, professeur Moussa Seydi di fa xamle ne bari na ay cas grave yoo xam ne seeni borom nangu ñoo dem l'hôpital, ci ñooñee sax am na ay agent de santé. Ci L'Observateur mu fay leeral moom professeur Seydi li ñu naan pic, mu di daj dëpp gi ci feebar bi, kañ la fa Sénégal yegg ak it nan la def ba yegg fa. Dogal bi Organisation mondiale de la santé jëloon jëm ci ñu génnee ni waa keneen gi ci pajum corona gi, professeur Seydi nee na gisu ci gàllankoor, ndax dogal la boo xam ne du woon dogal buy sax. Ci xët mu njëkku la Sénégal mu fay wax ne bu ñu yokkul matuwaay taxaw temm ci jële fi coronavirus bi, mbir mi mën naa dem ba ëppi loxo. Soleil national bi ne cas asymptomatique yi, mu di ñi nga xam ne dañuy yore jàngoroy coronavirus bi di weyaaleeg moom te du feeñ ci ñoom, baa boog dana yeex a feeñ. Cas yooye mooy coow li, ndax 100 nit yu corona yoo jël ci réew mi, 60 ya dañuy am jàngoro ji te du feeñ ci ñoom. Libération moom gis ay jéego yu bari te am solo yoo xam ne ñi amee wàllu wér géram gi ci réew mi def nañu ko jëmee ko ci jële fi corona bi. Li koy firndeel, yéenekaay bi nañu moo di bari na ci Sénégal ay diiwaan yoo xam ne corona baa nga fa woon, jàngoro jaa nga fay tàggoo. Boo demee fu mel ne ca Médina Gounass, 60 doomi aadama ak ñett yu feebaroon wér nañu ba génn l'hôpital. Nga dem ca Tamba ak ca Kaolack, ñaar ñu feebar nekk ca loxoy docteur ñoo ca des. Ca Touba, 294 ñu feebaroon ñu téye leen l'hôpital, wér nañu ba génn. Ñu génn ci paj mi te wax ci wàllu njàng meek njàngale mi. Ministère éducation nationale, jéego yi mu teg ak li mu def ngir njàng mi ñoo ngi ci jamonoy coronavirus bi, jafe-jafe yi bañ a tar ci élèves yi. Khady Diop Mbodj, secrétaire général bu ministère éducation nationale, xëy na di ko leeral ci xët mu njëkk Source A. Benn ca nee na moo di bi ñu jëlee dogalub ubbiwaat l'école yi, du ministère éducation nationale rek moo ci doon liggéey demee ca mënum lëmmu, àndoon na ci ak 15 ministère. Mu ne it laata président de la république di jël dogalub tëj école yi, ñoom tàmbali woon nañu teggi pexe ngir xeex coronavirus bi ci biir l'école yi. Ba ñu tëjee école yi, ñoom tooguñu faste seeni loxo di seetaan école beeg élèves yi, teg nañu ay pexe ngir gunge ko njàng meek njàngale mi. Moo indi lii di apprendre à la maison. Taxawal nañu it ab comité de veille et d'alerte, lépp rek ngir seet nu ñu mën a taxawoo njàng meek njàngale mi ci jamonoy coronavirus bi. Ci jamono joojee, njiital SOS consommateur di maître Massokhna Kane mi ngi ñaawlu ci xët mu njëkk journal Les Échos li am ca Senelec diggam ak Akilee. Nee nañu bu weesoo contrat Senelec Akilee bi ñuy jébaane te mu jëm ci contrat intelligent yi, këru courant gi di Senelec la ñu yeew ba mu ne ngodd ngalaab ko gàddu buum gi jox waa Akilee ñu tëye. Ñu tëye journal La Tribune gis fa xibaar yu yéeme yu jëm ci l'armée Sénégal. Dimanche ju tàng jër te tar te miti te tiis, yéene kay bi nee nañu moom la l'armée Sénégal dund, ne am na benn militaire bu faatu ci l'accident ca Liberté 6, am na it beneen militaire bu jóge ci ndell ci Ziguinchor.